الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Fii ci kanamu jëmm ju tedd yoo xamante ne ku ne xam na ni ko sëriñ bi doyloo ak li mu koy liggéeyloo, mu doon loo xam ne murit bu ne war na koo ñaanal, war na koo sant, war na koo kañ. Muy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir, ko xam ni ko li ko sëñ Muntaxa doyloo ak li mu koy liggéeyloo. Tey nag ku ne xam na ne dañoo dëgmal bis boo xamante ne dafa boole alquran ak xasida ak zikrullah ci bëggug Cheikh Mamadou Muntaxa. Ku ne xam ne lam ci jublu it wax na ko, muy loo xamante ne njëriñ la loo xam ne kenn mënu koo ñàkk, te ñëpp moom la ñuy ñaan di ko sàkku. Bis boobu nag kon buñ ko dëgmalee, faw ki mu teg lépp ci loxoom mu ànd koog ay bokkam, ndax sëñ Xamsatu la teg lépp ci loxoom, mu ànd koog sëñ Mouhamadou Xabbaan mi nga xam ne mooy magam, lépp lu jëm ci alquran sëñ bi teg ko ci loxoom, ànd koog njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall tey ki fi ki nekk buntu kër gi di sëñ Amdi Xadi. Loolu lépp di benn liggéey. Loolu day wane rek yoon wi ak liggéey bi lépp ni mu nosoo doon benn liggéey. Loolu nag ci biir loolu ma ànd ak sëñ Cheikh mii nga xam ne sëñ Xamsatu ku ko gis gisaale ko xam ne kon benn liggéey la. Boole gim ñu boole nag lépp nosu doon lenn moo ñu indi ci kanamu sëñ Mouhamadou Bachir mii, ngir ñu xam ne ñoo ngi dëgmal bis boo xam ne bëgg nañ ñëpp jàpp ci, waaye bëgg nañu itam mu nosu tege ci yoon noo xamante ne ndam lu ñu mës a am day fawxa. Lii daal moo ñu indi Mbàkke, di yeesalaat, di la ñaanal li la sëñ bi di liggéeyloo say ndam yokku te lépp ànd ngërëmal sëñ Tuubaa, ndax moom rek moo la tax a jóg. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu ziyaare di ko jëme ci Sëriñ Hamsatu Mbàkke Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne ci ndigalam ngeen fi ñëwee, di ko santaat bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba mi nga xam ne dundam gépp moom la jël di ko ko liggéeyale te am ci xaas, am ci tawféex, ndax kon ne xam nañ liggéeyu Sëriñ Touba lépp alxuraan xasida la. Kon nag bu ci amee tawféex jooji ni ko ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di seerale waxtu ne, loolu kon mbir la moo xam ne lu ko suñu borom defal tawféex la, Sëriñ Touba jagleel ko. Donc ñu koy ñaanal ndam ak tawféex yi mu ci am, Yàlla gën a yàgg te gën a yaatu, te fa mu ca bëgg àgg ngir liggéey la ko Sëriñ Tuubaa moo ko xam, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa defal. Di siyaare itam Sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbàkkeem Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom itam ay ndawam a ngi fi, te sëriñ bi yëkkati njàngu Alxuraan mi teg ko ci loxoom, ni ko Sëriñ Yuusu waxee rek, muy benn liggéey nag, ndax lu ci sëriñ bi sant kenn rek mel na ni ñëpp la ko sant. Kon nag bu jëlee sëriñ am so def ko muy jëwriñ ji, xam na ne mel ni mbir rek la, ndax Alxuraan ak xasida mënuñoo tàggoo. Léeg alale sëñ bee di jëfi sëñ bee. Di nuyu itam sëriñ Amdi mi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, moom itam muy jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ taxawaay ci yoon wi, njëkk muy ràngoo daraja ji nga xam ne suñu borom ko yox, naka jekk soppiwu dara ci doxinam, dundam gépp liggéey liggéey la ne ko Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu Yàlla defee Cheikh Mouhamadou Mountakha dajale ñetti mbir yi nga xam ne dara lu ko ëpp solo ci àdduna amut, la ci jiitu mooy zikrullahi, amma dawaamu zikri fa huwa akbaru, ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlil kitaab. Kon zikrullahi dégg naa ci sëñ bi ay yoon mu wax lam ci jublu ci def ko, te ko fàttali ko at mi nga xam ne mbas mi amoon na ci réew mi, at ma ca mujj boo sëriñ bi dafa wax ba yëkkati kàddoom xaalu ci diggam ak sëñ bi nee na fi doxee tàggoog ñun bu faw boo zikrullahi la woon. Kon fu ko sëñ bi yëkkatee rek xel yëpp war dal.
Alxuraan nag ñëpp xam nañ ne la ci Sëñ Abdou Lahad waxoon moo doon pàgguteefu Sëñ Tuubaa. Da ko daa jànglu, di ko bindlu, di ko jàng, di ko tari waxtu ne mu alxuraan moo doon léppam. Mujj na wax sax bind ne alxuraan mujj na mooy sama wirde. Kon lépp lu ñuy dàkk Sëñ Tuubaa rek alxuraan ci war a jiitu, ndax fonk gum ko fonkoon. Kon loolu bu ko sëñ bi dajale ci benn bis, wëlbatiku nag jël xaside yii nga xam ne nag moom la ñu Sëriñ Tuubaa faggul, defal ñu ci loo xam ne suñu dox ci la gën a gaawee. Te loolu ku ne yaa ngi koy dund ci sa digg sëñ bi, ndax képp ku jàng xasida dana mujj daanaka sax li lay ñor ci àdduna du bari bopp. Loolu Sëñ Tuubaa ñu ko ci defal. Cheikh Mamadou Fadi nag firi woon na ko, nee woon na alxuraan ji mooy dugub, xasida yi mooy cere. Mënoo am cere te amoo dugub. Xasida dañ ko jukkee ci biir alxuraan ba seral ko ngir nit ñi mën koo jëriñoo. Kon nag bu sëñ bi dajalee yëpp rek ci benn bis, kon loolu war naa dalal suñu xel. Kon suñu Yuusu, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci suñu kilifa yu tedd yooyu yi ak cant ak ngërëm, ndax lii moom boo ko sëñ bi yëkkatee wax ko rek, buñ ko waxutoon ci rajo ñëpp dégg koy, ñëpp dana ñëw, ndax ku ci ñëw sa bopp képp la yëkkate, ndax ñëwal jariñu képp la. Sëñ bi dafa yéene nit ñi jariñu, te bii ci guddi rek ci moo koy siyaare ci guddi màggalu Daaru Xudoos gi, waxaat na ma ne dama ko bind sax ci këyit, wax lim ci jublu mooy sant le sant Yàlla ci ni mu def Sëñ Tuubaa ak yonent bi, sant Yàlla ci boole gi ñu boole ak Sëñ Tuubaa, yim ci fàggu na door a ñëw. Te la ci jiitu mooy jàmm ak xéewal ak nawet bu barkeel. Kon loolu day mel ne sëñ bi moom dañoo bëgg a dimbale. Bi mu waxee loolu ma tegal ko ci ne ko li ma gën a yéem de mooy saa soo ko defee day mel ne lépp lu nuroon ay lënd wala ay taq-taq ci jamono, waxtu woo ko diglee rek loolu day setaat wicc. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax bu ñu Serigne Touba tànnalee kilifa yu mel ni yi ñu am, ndax képp ku ko fi nekkal da nga ko mat a sëkk, dooy sëkk ñëpp, ndax sëriñ bi ko koy diglu, di ko settantal, di ko xool, jéego boo doxee da nga ko xeeb, ndax moo la gën a ragal Yàlla fuuf, dàq laa jaamu Yàlla fuuf, ëpp la taalibe fuuf, gën laa bëgg lu baax fuuf, ëpp la sutura fuuf. Léegi rek laa ko wax may génne ci jumaa ji, man na ko la Serigne Touba waxoon nit ku doon wax ci nit lu mu wërta wax, sëriñ bi ne ko tee ngaa def na sa borom mooy xam ba ca. Man leen loolu da jik Sëriñ Muntaxa doon na ko ci Sëriñ Tuubaa, mooy xam sikkus nit, xam ne li sikkus nit du ko ko jàppe, du ko waxtaane te du ko xoole. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax bu ñu Sëriñ Tuubaa mayee kilifa goo xam ne wóor nañu ne lum ñu digal rek ci Sëriñ Tuubaa la jógee te suñ njariñ képp it nag. Kon nag ñu ngi ci soññ bokk taalibe bi yëpp, na ko ñëpp xam le ne mooy ubbi màggal gi, di waajal màggal gi, waaye mooy ubbi at mi it te mooy barkeel at mi. Kon képp ku ko man di taalibe, di ab mbokk, di jullit, na nga ñëw teelu te sellal ko nag, ndax ni ko sëñ bi wax ci masaali rek, benn aaya alxuraan buñ jàng te settantal ko sax moo gën nga jàng ab kaamil ba mu jeex te sellut. Kon li ci ëpp solo, kuy ñëw na nga àndaale njàpp mu sell, te boo dikkee nga teewlu te xam ne barab bi nga nekk barab la boo xam ne du barabu waxtaanukaay, du barabu fotowukaay, du barabu puukarewukaay. Barab la boo xam ne képp ku bëgg defaru te ànd cee ko sell ko positif, boo dikkee lu ci manqué rek xamale ci yow la, waaye du ci sëñ bi, ndax sëñ moom du tas yaakaar kenn. Li suñ borom wax ne fi inni xaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani, waaye Serigne Touba itam lépp lu waaye dogu ci moom te muy dëgg ci yow te nga sellal ko, boo mu dëgg yaa war a xoolaat sa bopp. Kon nag lii ñu ngi ciy soññ bokk taal bi yëpp, ku ko man na nga ñëw, ndax ndigalu sëñ bi te ndigalu sëñ bi njariñul kese ci ne. Képp koo xam ne mënoo jàng itam te sab dërëm mën caa dem, loo ci man ci alal ak jëf ak ci togg ak alal lu mu doon na nga ko def, te xam ne lépp loo ci def pay gaa ngi teew ci kanam, ndax da sëñ bi daal di wax rek Sëñ Tuubaa ñéemi woo bor daa amul pay. Kon nag ñu ñaan ñu àgg ca jàmm, te ni ko sëriñ bi diglee ak lim ñu ci yéene, yàlla nañu suñu borom dimbale Bañ caa ëppal, bañ caa yéesal, ndax ni ko Sëriñ Saliou daa wax naan Sëriñ Tuubaa ne ndigal moo ko caabi yam, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon nag ni ko sëñ bi diglee rek, ñetti ak waxtu yi mu wax ñu tànn ko ne nañ ko defee noonu, nañ xam ne ca la suñ njëriñ nekk, te xam ne it woote lu mu bari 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 daa bëgg dimbale nit ñi rek. Le sëñ bi daal waxoon ne nelawu guddi guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa lañ ko xam. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nag ku ko xam, maa ngi koy wax sëñ Yuusu yi jëm ëpp 3 fan, maa ne ko képp kuy dund ak moom xaalu sëñ bi daal rek la lay fàttali, ndax sëñ bi daal yitte ji dafa kay woon fu mu toll rek mi ngi xalaat ëllëg. Maa ngi koy wax, maa ngi koy nett li démb, ma ne ko daa waxoon ne bi mu dajee lam yoon xuni yi ak tursi yi ak waa jaxani yi, mooy bayit yooyu mu dajee tam bari, daa waxoon ne li xam nga lu ma ci jublu mooy buñ demee ba ne doomi Sëriñ Tuubaa néewatu ci kaw suuf, ku ñëw fii ci Daara Kaamil da nga gis mbindum Sëriñ Tuubaa, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa lii la bind, fii la newoon, lii la doon wax. Sëriñ Muntaxa nag képp kuy dund ak moom loolu la lay fàttali. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax te ñëpp fasaaleel ko ci nag ci liggéey bii nga xam ñu ngi koy liggéey Sëriñ Tuubaa, te muy liggéey boo xam ne tawfeex da ci am, ndax Sëriñ Tuubaa ko digle woon 1926, Cheikh Mouhamadou Mountakha tàmbali ko 1926, mooy ab xarnu bu yees. Kon loolu jëleen tawfeex la. Tam waxit ne sant naa Yàlla bi ndigal li agsi ci man, ma am tawfeex yi jotti leen ko. Te na ma ko daa waxee rek, sëñ moom kenn koy jox ndigal mu Sëriñ Tuubaa. Kon loolu moom tawfeex ne ci ñëpp gën a góorgóorlu rek te ñaan day ci àgg ci jàmm, te lépp luñ ci bëgg rek ñu amee ko ni ko seen jot day cee ngërëmam. Buñ ci laqee ngërëmam rek laq ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.